Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum la famille. Comme d'hab, Mister Thiam lay doon rek, famille 221 TV. Suma gars yi, tout mon respect. Gars yi, tey dañu ñëw wax ci kaw Abdou Karim Gueye, ñu gën ko xam ci Karim Xrum Xax, nekk ci mouvement Nitu Dëgg, nekk activiste tamit. Ñëpp ràññeeku ci pas-pas bi nga xamante ni am na ko ci bëgg réewam, ci pas-pas bi nga xamante ni am na ko ci ngir ñuy sàmm démocratie ak liberté d'expression bi nga xamante ni moom lañ doon nawee Sénégal. Mais balaa boobu, gars yi, ñu gis, ñu xool image bi, mooy image bi ngeen di gis nii. Lii c'était en 2011 bi Macky Sall di wax Ablaye Wade bu laalee constitution bi dañ koy déloger palais, maanaam dañ koy fekk ci palais génne ko fa. C'était en 2011. Peut-être que boobu moom mi ngi doon yóotu nguur gi, amagul woon nguur gi, mi ngi jëm jëma dal ci kaw Ablaye Wade, mi ngi doon yàq Wade lépp lu mel ni xamee sax, comme niñ koy faral di waxee. Mais bon, tey Macky Sall boobu nga xamante ni da doon génn naan bu Ablaye Wade laalee suñu constitution dañ koy dem déloger palais. Tey Macky Sall tey moom moo laal suñu constitution. Bu dee laalul suñu constitution tamit, moom moo indi beneen loi bu bees yokk ko ci suñu biir constitution. Bu ko yokkul ci suñu biir constitution tamit, mu am na quelques lois yoo xamante ni modifié na ko ci suñu biir constitution. Bref, mu nekk loi boo xamante ni ñëpp nakarul nañ ko, ñëpp ñu ngi koy joytu ba léegi, mais en vain, puisque Assemblée nationale benn majorité parlementaire moo fa am, puisque Assemblée nationale député yi fa nekk la majeure partie APR la ñu féete, duñu wéy ci lu dul ndigalu président Macky Sall, ñu adopté loi bi, voté loi bi. Bref, mais bon, pour man, bu ñuy wax loi di jéem a taxé de terrorisme koo xamante ni dafa woote ab ndaje wala dafa woote ab manifestation wala rassemblement wala lu mu mënti doon, ñu ni la yow boo wootee sa manifestation wala sa ndaje, après mu débordé, mu am bien public wala whatever, kuñ ci gaañ wala whatever lu mu mënti doon, yow tu es considéré comme un terroriste, ba tax moom ay daan ñu teg sa kaw. Waa mais ki nga xamante ni dafa woo ay nervis, jox leen ay yat, ñu dal ci kaw le peuple sénégalais, est-ce que kooku tamit waruñu ko mën a jàppee comme un terroriste? Est-ce que loolu gënul garaaw li nga xamante ni loi bi moom la wax? Nga jël ay nit, recruter leen, fay leen xaalis, jox leen ay armes, ay armes blanches, jox leen ay yat pour ñu dal ci kaw askan wi. Est-ce que loolu gënul garaaw un terroriste? Le mot terroriste, est-ce que loolu gënu ko garaaw? Ki nga xamante ne démb dafa jàpp, dañoo jàpp Abdou Karim Gueye ak ay ñoñom, avec ses compagnons, ñu téye leen di leen tabasser biir commissariat. Commissaire boobu doon def loolu noonu te ñëpp xam ki mu doon, mais kooku est-ce que waruñu ko gën? Est-ce que li mu def noonu nekkul acte bu gën a garaaw li loi bi wax concernant le terrorisme? Ki nga xamante ne boo wootee ndaje, ndaje bi débordé, yow ñu jàpp la parce que yow yaa woote ndaje bi, ñu téye la, considéré la comme un terroriste. Waaye ki nga xamante ne dafa jàpp le peuple sénégalais, dafa jàpp askanu sénégalais, dafa jàpp le citoyen lambda, téye ko ci commissariat bi, tabassé ko, def ko lu ko neex, dóor ko ba gaañ ko. Abdou Karim Gueye Xrum Xax, ba liñ leen wax, ba liñ leen di wax ak yéen ni mekk ak ay blessures, ba liñ leen di wax ak yéen ni mi ngi hôpital di faju. Ndax lan? Dóor ñu ko doon dóor keroog ci commissaire bi. Mais dóor yooyu noonu, ki ko doon def kooku, est-ce que war ñu ko mën a téye jàppe comme terrorisme? Kon pour man bu ñu fontoo le peuple sénégalais, bu ñu yàpp nit ñi, bu ñu yàpp nit ñi, wala bu ñu jima dox ci conscience yu nit ñi. On sait très bien ce qui se passe ak loi bi nga xamante ni voté nañ ko keroog avec ces députés yooyu. Bu leen bëgg wax sax xeeb ko. Pour man am na lu gën a pire loolu noonu. Loi bi li ne ci ginnaaw, ñun on sait. Su fekkente ne dañoo bëgg a faagaagal seen adversaire politique, parce que on le sait, Macky Sall bëggul wujje, Macky Sall bëggul wujje. Macky bu soñoon moom rek moo fiy nekk éternellement. Macky fu mu nekk ni pexe bu mu nasaxalee, pexe bu mu mettre sur place troisième mandat rek lay wër. On sait, xam nañ lu mu demee. Li mu bëgg a lenn la, benn mbir la, mooy jëm a faagaagal benn adversaire politique bi nga xamante ni moom moo ko tere na la, muy le candidat Ousmane Sonko. Parce que rassemblement bu fa am, Ousmane Sonko dafay bokk. Rassemblement bu am, Ousmane Sonko dafay bokk. Du coup débordement bu amee, ñu ne Ousmane Sonko la, ñu jàpp, jël, yóbbu. Mais pour man balaa dara di xew, comme que mbirum terrorisme la ñuy wax, le commissaire bi nga xamante ni moom moo téye woon keroog Abdou Karim Gueye Xrum Xax, def ko lu mu koy def, dóor ko, gaañ ko ba sa waay fu mu nekk ni mi ngi hôpital. Pour man bu ñuy war a njëkk a jàpp, ci kooku la ñu war a njëkkee jàpp. Bu ñuy war a njëkk a jàpp, ci kooku la ñu war a njëkkee, parce que lu muy def, li mu def, su fekkante ne loi bi loolu la wax de, moom loolu lañ lay, loolu moo tax ñu considérer le terrorisme. Pour man commissaire bi, lu mu def Abdou Karim Gueye, lu mu def ak Karim Xrum Xax, pour man c'est pire que d'être terroriste. Parce que fu police wala fu gendarme wala fu takk der war a demee bay protéger le citoyen lambda, ñu jàpp la, war la déglu sax, au moins ne serait-ce que ñu déglu la wala ñu dalal la, jéem a xool yow nu ñuy def ak ñoom. Mais defuñu ko, ñu lay dóor ba ñëpp yëg ni yow dañu la doon dóor. Pour man Loolu c'est pire qu'être un terroriste. Pour man, bu jàpp di am wala bu lijjanti cas buy am, pour man ci commissaire boobu noonu la ñu war a njëkkee. En attendant guys, Abdou Karim Xrum Xax, ñu koy masawu, un grand homme, un digne fils du pays, koo xamante ni liberté d'expression, démocratie rek moo ko yitteel, du leneen. Pour man mérité woon na beneen sort bu dul lii. Ñu ngi koy ñaanal li ko dal suñu borom tegg ko ci barke Seydina Mohamed. Ñu ngi koy ñaanal un prompt rétablissement ba mu delluwaat ci njabootam, delluwaat ci liggéey bi nga xamante ni mi ngi ko doon def pour le bien-être du Sénégal, pour le bien-être de tout un chacun. Guys, tey xool yee fees ndax lu ñuy def suñu camarade Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Mr Thiam, comme d'hab, Family 221 TV. Guys, tout mes respects.